TDR établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman.
Suba ma ca Balla Gaye, gannaaw suba ma ca keneen ak keneen. Luy problème bi mel ni da ngaa réer.
Non, réeru ma de. Léegi après tu te poses la question, yow boo demee toog ak ñoom ñëpp, ñi may lim, ñi may lim ñooñu, boo demee toog ak ñoom ñëpp, da nga leen di laaj lan moo tax yéen ñemewu leen jël Zarko.
Mais yow yaa ngi nekk ci contrat jàmbur tëkkante.
Non, waaye yow da nga gis Sénégal mbër bu nekkul ci contrat. Balla Gaye ñaata contrat la am?
Mais yow Ama Baldé yow.
Ada Fass ñaata contrat la am? Ama Baldé ñaata contrat la am?
Ñooñu xaatim nañ.
Non, xaatim muñ ko de. Ama Baldé bi muy jël contrat Reug Reug, boobu mi ngi avance, Reug Reug mi ngi avance ak kii. Reug Reug ñaata avance la jël? Jël avance du problème ci mbër. Xam nga lan mooy problème bi? Nga jël avance ba pare, maanaam dem ba jour làmb ji di porter malade.
Da ci am.
Non, bëri na ñu koy def. Man yow mos nga dégg ñu ne la Zarko jour combat rapporté na combat am?
Yow def nga.
Xam nga loolu, barki Serigne Sall rek yooyu noonu yi, sama combat ak Sa Thiès noonu laa ko bëree. Bëri moom si def na dëgg la, mais defuma ko Côte d'Ivoire. Bi may bëri moom, moom laa bëree. Te grand ñi ma dëkkal ñëpp xam nañ loolu. Bi mu jàllee ba pare, bi combat bi jàllee, si laay soog a dem def opération bi. Te moom xamul ni malade Zarko bu feebar la doon bëreel. Barki Serigne Touba Mbacke, waa Grand ñi xool ñi ma dëkkal.
Zarko Bu feebar la Sa Thiès doon bëre.
Barki Serigne Saliou Mbacke.
Moo tax benn tàkkusaan ñu daan la ci ñaari jël.
Billaahi, billaahi, wallaahi wa taalaahi, moom bi muy bëreel Zarko bi feebar la bëreel, te moom xam na loolu, te ñu ko wër xam nañ ni kii ki muy bëreel dafa feebar.
Ban feebar?
Non, du saltel.
mooy sa Opération bi.
Du saltel de, du saltel.
Yow Zarko mu benn tàkkusaan mu daan si ñaari jël, nga xam ne wérut.
Ni yaay hernie la ñu waroon dem opérer. Yee, duñ salteeluñu te luy li ma lay wax nii. Clinique bi Guédiawaye, il me prend témoin parce que foofu laa ko defee.
Jàmbaar.
Yee, dégg nga.
Zarko.
Bi combat bi jàllee laa koy soog a def. Ñi ma mais ñi ma wër xam nañu ko, xam nañ ko. Léegi li ma wax dëgg la wala du dëgg? Li ma wax dëgg la wala du dëgg? Voilà.
Mais su lan moo tax nga am choix pour Ama Baldé, lan la?
Pour te dire. Kan?
Yow.
Non, man ak moom dañoo war a jëflante, loolu Grand Pikine la.
Ak Ama Baldé.
Waaye moom bu dee dëgg la, man moom ci moom, ci Ama Baldé ma xool. Ci Ama Baldé. Ci Ama Baldé laay wane man sama maanaam maanaam sama Déggoo ma de, déggoo ma de, dama la si Ama Baldé laay wane kan mooy Zarko.
Mais Ama Baldé Reug Reug quand même. Mais Reug Reug Ama Baldé, loo ci wax?
Waaye sama yoon nekk si.
Nga ne?
Je m'en fous.
Ah, loolu.
Dañ jàll nele loolu di lijjantiwuma loolu.
Reug Reug Ama Baldé.
Ñoo xam.
Mais Zarko xanaa doo sportif tamit.
Yee, raada wee ñu jàll nele. Man Grand Yoff rek, Grand Yoff rek. Man ku jëlul Grand Yoff lijjantiwuma la, soxlawuma la.
Lac de Guiers Prince, combat bi ni mu demee bett na.
Waaye yow ñoo xam.
Non, en toute
Waaye yow ñoo xam, ñoom ñëpp ay tapet la, ñemuñ jël Zarko.
Yow naka ngay jël bàyyi ñoo xamante ni Zarko moo leen daan, ngeen di dem di jël ñeneen? Man may wax si yéen pour lan? Yëfu tappat yooyu mooy lan? Yow mbëri ñuy bëri yëpp, mbëri ñuy jël yëpp, Zarko daan na leen.
Muy ñan?
Ada Fass.
Waaw.
Zarko daan na ko.
Waaw.
Mbay Guy gi.
Waaw.
Zarko daan na ko.
Waaw.
Gris Bordeaux.
Waaw.
Zarko daan na ko.
Dëgg la.
Baye Mandione. Zarko daan na ko. Diène Kayre, Zarko daan na ko. Yow la foo bëgguma demaat ah.
Mais Zarko
Te yow ñooñ ñoom ponkali ñoom la ñuy jël.
Nga xam lu ma jaaxal, yow da ngay daan di arrière, luy loolu?
Non, du arrière, maanaam ñi ña nga xam ne ña ñu jàppee ni ñoom ñooy ay VIP. Ñoo ñemewul Zarko.
Ah, d'accord.
Parce que ñoom xam nañ ni mbër bu jaar ci Modou Lo ba pare, bu la Zarko jàppee da lay caw.
Te sa combat la dëgg naroon naa taxaw au début.
Waaw, Mais tapet moo tax mu génn si. Sénégal yàlla na jël coupe du monde bi. Kele Sénégal yàlla na jël coupe.
Mais Zarko daa mel ni Zarko xolam neexul.
Jël na coupe bi. Ah, yaa baax.
Daa mel ni ñaari avancé.
Non, sama xol munul tranquillité, parce que xam nga kan lan moo tax, xam nga lan moo tax, xam nga lan moo tax sama xol munul normal, parce que Sénégal mooy football tey.
Ngay woote lu xew.
Sénégal mooy football tey quoi.
Sénégal football, Jackson woote na.
Ma xool.
Wuyu Jackson.
Allo fils, bu ñu paree dañuy def émission, bu ñu paree woo la, dégg nga.
Mais xoolal ki ñëwul Jackson. Barke ki ñëwul Jackson.
Boy boy.
Yow la moo tax ñëwoo Jackson?
Boy Serigne.
Sëñ Jackson, yow lan la?
Respecte moi de boy.
Ayo.
Yow da nga mos a toog ak Jackson ba nga may woo téléphone.
Ayo.
May woo nga woo waat.
Bu ma jël woon Jackson nii muy wax.
Mais waxuma loolu de.
Sénégal yàlla na jël coupe bi.
Mais yow lan nga ragal si Jackson? Man wóor na Yàlla.
Ma ni Sénégal yàlla na jël coupe bi.
Ayo.
Coupe bi yàlla na ñëw fii ba ñu yëkkati ko.
Mansour.
Ndax Cheikhou Kouyaté mi ngi foofu. Cheikhou Kouyaté doom ak
Yaay Jackson.
Damay woo El Hadj Diouf téléphone ne ko wala Cheikhou Kouyaté.
Birima, yow yaa Jackson lan mooy seen problème? Yéen ñaar lan mooy seen problème yaa Zarko?
May ma loolu waay.
Dëgg dëgg ko. Yéen ñaar seen problème.
Fils, après naa la woo, maay seex mi ngi may tegal lépp, dégg nga. Bàyyi ñu pare.
Mais yéen ñaar lu seen problème?
Amuñu problème.
Ah, nee na garaam nga Yéen ñaar est-ce que complot
waaye. Sama sama fils la yaay. Non, man du ma complot, man du ma kii, du ma combine bëre.
Mais
yow booy man la ñuy rêvé.
Mais nee na garaam nga, da ko déglu rek nag yow.
Non, non, yow.
Nee na garaam nga.
Yow may ma ko buzz, maa moom sama buzz, maa ma ko.
Birima bi naax ki ñemewu la. Dégg dégg ndeysaan. Ah ah ah.
Ah, Birima ma sa benn baag ba. Yow mooy loolu gayen coono jib, yow tàggoowuñu.
Dégg dégg la.
Yow tàggoowuñu, waaw, yow mooy loolu. Boy, bàyyi Birima mu ànd.
Nee na yéen ñaar yéenay Mais yéen ñaar lan la ngeen di da ngeen di yéen kon yéen ñii.
ñoo ànd ci lépp, mooy xam naa loolu. Non, yow ñii dañuy bëre. Non, dañuy bëre fii, du deal, man du ma deal. Yow Pokola gis nga ma, man dama dem ba këram.
Waaw.
Xam Pokola dama dem ba këram.
Waaw.
Mais gis nga sortie bi mu def. Zarko laa rêvé bëreel, mais da ay nit lañu, bu weesoo làmb ay nit lañu, ku ci nekk da ngay respecté sa morom. Mais làmb dañ koy neexal ba mu neex, loolu lañ seq, sequñu leneen. Yee man Birima su ma juumoon bi may signé, bi ñuy signé contrat boobu la ñuy soog a gisee. Mais man bërëm, man dama ko mos a estimé, dama mos a xam ne bërekat la. Man du ma bëre koo xam ne du maanaam du bërekat. Yee booy ñoom ñëpp xam nañ loolu, moo tax ñoom ñëpp a bëgg bëre Zarko.
D'accord.
Man maanaam soo gisee yéen ngeen maanaam ñu ci bëri jàpp ne Zarko que ni maanaam li mu toog bëriwul nii da koy handicapé wala dara, déedéet. Maanaam daf ñuy maanaam dañuy reculer pour mieux sauter.
Ah, d'accord.
Dañuy gën a xam. Man soo ma joxoon 2000 avance, 2000 contrat boo ma ko joxoon, dama koy jël. Dama koy jël parce que xam naa ni athlète laa boo xam ne dama ko mën naa ko def.
D'accord.
Man du ma jël avance ba pare di dellu ginnaaw. Combat bi waroon na ma wàcc bu yàgg. Sama adversaire moo feebar, lii amaat ci, mais waroon na ma wàcc bu yàgg. Man bu ma ay kaw waa ay Ndiaye Ndiaye Gaynde nice waa léegi waaw.
Mais Zarko dañuy seetaan ndax xam naa ne Zarko yow lu la saf ngay def.
kii mooy suñu chef de quartier.
Zarko.
Mu ne sama kër nga ñëw nag.
Guerre des promoteurs noo gisee fan yi?
Yàlla na yokku.
Nga ni?
Yàlla na yokku. Promoteur bi. Promoteur yi geeruñu.
Waaw.
Ñeme wante wuñu. Yàlla na yokku.
CAF wala FIFA foofa?
Yow man Grand Yoff laa far, faraluma si kenn. Promoteur bu dëkk Grand Yoff rek laa faral, jëli oto mbalit. Sama promoteur ngi nee bu ndaw bi. Moom laa faral. Yoo xam.
Lac de Guiers Prince. Combat bi seetaan nga ko? Am nga ci mbetteel ni
résumé bi laa Non, Prince man dama foog ni bi ma koy wax kii si direct bu ma doon wax.
Am nga ci mbetteel?
Prince dégluwu ma.
Ok.
Mais daf ma waroon déglu quoi.
Aha aha
Naar naar wàññi ma son bi, naar. Pos wàññi ma son bi waay bañ pare. Prince dégluwu ma quoi bi may def Mais sortie bi ma doon def, xaw ma ak kan laa ko doon def, ah, si live bi xool dégluwu ma. Mais su ma déglu woon dina xam ni li ma koy wax noonu mooy combat bi quoi. Moom waruloon teel a jàppante ak Lac de Guiers. Lac de Guiers boo amul yenn bëre yi, deuxième round nga koy yóbbu.
D'accord.
Premier round bi da ngay xeex ak moom, jaxase ko public bi ñëpp. Deuxième round bi nga soog a mbapat ak moom.
Ok, mais dafa forcé.
Lac de Guiers doo ko forcé yow. Lac de Guiers da nga koy vidé. Dafa diis.
Yow mën nga Lac de Guiers.
Bu ma jëlee de, bu ma seconde bu ko défendre ren na bàyyi. Yow xanaa seetaanoo mën a Gris Bordeaux.
Si.
Yow booy da nga dof, seetaan nga mën a bàyyi ma njoon. Yow man ñii xam nañ lu tax duñ ma jël. Man arbitre du siffler nga nekk foofu di léemu ay taxaw pose esthétique yooyu noonu. Man ñoom duñ ko def ak man. Man da ngay arrière, te boo arrière dem lay dàqa ji.
D'accord.
Yee, ñoom duñ ma jël.
Reug Reug Ama Baldé, Ama Baldé Franc.
Waaw, yow Reug Reug
ñetti combat yooyu tey boo doon def
yow ñoom ñëpp ay tapet lañu, nañ ma jël. Wax bi mooy nañ ma jël. Man waaye doo ma may nga ma Franc, kuy Franc, man ñëpp laay bëreel, nañ ma jël. Man Grand rek laa fi bàyyi. Yee, man mbëru Grand rek laa fi bàyyi, mais mbër foo leen foo dëkk dañuy bëree. Yee, man aw ma problème boobu noonu ni yaay. Yee, loolu xalaatu ma ko sax. Saa bugguma ci di prononcer si yëfu loo xamante ne xam nga. Waaw, yaa ma gën a xam quoi. Yee, ñun Grand Yoff moo ñu ñor. Grand Yoff moo ñu intéressé. Promoteurs yi nañ ñëw jàppale mbëru Grand Yoff yi. Di leen tëgg, di leen promouvoir.
Albarka Kéré mi ngi def fan yii jéego.
Moo tax it maa ngi dama ko félicité. Ne ko xam nga sëñ bi nii la. Xam nga moom it mu nekk ku am jom, ku gëm boppam. Yow kon kooku buy bëree, Grand Yoff ñëpp a ci jàpp ba mu indil ñu ndam, ñu kontaan ci, muy doomu Ndakaaru la.
Macha Allah.
Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax. Di ñaanal aussi sama doom Bari Bari. Le 12 day commencé léegi répétition, du yàgg dara.
Caatu ngéwël la de ah.
Non, ñun xamuñ caatu ngéwël, ñun Bari Bari la nga xam. Bari da koy géem benn jooy la.
Mais mbay gi ñang baalo noo gisee combat boobu?
Man waaw, man nag moom du ma la fen de. Ñang baalo. Foog nga woo ma jox la secret bi. Man ñang baalo laa faral de, man moom laa faral de. Yow tamit ñang sama xarit doom la, man Bari Bari ku ko bëgg ma bëgg la.
Kon ñang baalo
Yow déggoo ma de, Bari Bari ku ko bëgg ma bëgg la.
Kon ñang mu ñëw nga jox ko kële.
Yee, yow déggoo ma de, te ñang dina ma woo, Bari dina may neel ñang. Man Bari ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko bëggul lijjantiwu ma la. Yow xanaa déggoo ma.
Dugg nga ci lu mitti mbay guy.
Yee, na ñëw ma jox ko secret bi.
Ñang baalo mu ñëw.
Ñang baalo. Woo ma, Bari dina ko woo jox ma ko, bul xalaat. Yow man Bari ku mu ko yow tamit da nga dof. Loolu du question sax.
D'accord.
Non, man yow ñang baal laa faral.
Waaw, baax na, cant ak ngërëm ñeel na la. Ko boo def émission da ngay ruube ñëpp.
Mi ngi noonu nag, parce que yow mooy loolu, sama kër nga ñëw di sant surtout ñii ñi nga gis nii ñii.
Boy.
Yu ndaw yi nii. Yu ndaw yi nga gis nii ñooy sama xarit quoi. Di leen masawu ci ñàkk bëre bi ñu bëre, parce que ñoom chaque fois damay ñëw ñu daw ñëw, Zarko kañ ngay bëre, Zarko kañ ngay bëre. Ñoom ñoo ma gën a yàqam di sax man ma bëre. Kon xam nga ñoom maanaam di leen ñaanal ñu gudd fan ba wér xam nga. Waaw, mais père match bi loo siy wax tey?
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.